Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay bi di jataay teggiini jànkatu Alqur'an. Tey bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, dinañ jël kadalika ñetti teggin. Ci jataay bale waxoon nañ ci teggiinu al istiaada, te mooy jànkatu Alqur'an bi buy tàmbali mu muslu ci Yàlla ci seytaane, te mooy wax ji mi wax: "Audu billahi min alsheytaan arrajim", wala muy tàmbali, wala wax ji mi wax: "Audu billahi alsamii alalimi min alsheytaan arrajim." Am na beneen ñetteel: "Audu billahi alsamii alalimi min alsheytaan arrajim min hamzihi wa nafxihi wa naftih." Boobu it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax. Xadis baa ngi ci Abu Dawud, al-Allaamatu al-Albani rahimahullahu taala wéral ko. Mu ne bokk na ci teggiini ba léegi moom alxaafid an-Nawawi li ñu tuddee albasmala. Nee na almuxaafadatu ala albasmala, nit ki di sàmmonte it ci foo xamee ne day tàmbali aw saar, da ko tàmbalee ci bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi arrahmani arrahim moom la ñu tuddee albasmala. Nee na jàngkat bi war na sàmmonte ak teggin woowe ci mboolem saari Alquraan yi. Bismillahi arrahmani arrahim la tàmbale ba mu des benn saar. Alquraan ñaata saar la? 114. Ahsant. Alquraan 100 saar la ak 14. Di tàmbale Alfatiha ba Annaas, 100 saar la ak 14. Ci 100 saar yooyu ak 14, wenn saar rek moo ci tàmbalewul bismillahi arrahmani arrahim. Mooy ban saar? Kan moo ko xam? Ban saar moo tàmbalewul bismillah? Naam, Baraa, sourate Baraa, sourate Tawba. Ahsan, sourate Tawba. Saar wi ñu tuddee sourate Tawba muy Baraa. Baraa moom tàmbalewul bismillahi arrahmani arrahim. Ki koy jàngit du tàmbale bismillah. Boo doon tàmbale Baraa, boo ne "Audu billahi min alsheytaan arrajim", danga naan "Baraatun min Allahi wa rasul", nga continuer, nga continuer. Bul tàmbale bismillahi arrahmani arrahim, ndax kenn tàmbalewu ko bismillah. Bu dul loolu, mboolem saar yi nee na boo koy tàmbale da ngay wax bismillah. Bu ko sàggane nee na, ndax ñenn ñi nee na dañ koy sàggane, ndax boroom xam-xam yi dañoo wuute ndax bismillah rahmaani rahim ci Alquran la bokk am déet. Waaye li gën a wér nee na fa inna akthar al ulama qaalu innaha aaya. Lu ëpp ci boroom xam-xam yi dañ ne ci Alquran la bokk, aaya la, aaya la boo xam ne Borom bi tabaraka wa taala moom la tàqatle diggante saar yi. Saxaaba yi nee na niñ daan xamee ne saar wi jeex na mooy bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaan bismillahi arrahmani arrahim, ñu xam ne saar woo ko jiitu yim leen doon wax bind leen, bind leen, ñuy bind, ndax laay da daan wàcc mu ne leen bind leen ko ci saaru sàngam. Bu waxaan bismillahi rahmani rahim, ñu xam ne saar woowu mat na.
Tàmbali na weneen saar. Kon ci Alquran la bokk, doonte ne boroom xam-xam wuute nañ ndax aaya la ci biir saar bi wala aaya la ci jëmmi boppam, maanaam aaya spécial la boo xam ne ci Alquran la nekk wala saar wu nekk, comme boo ne Alfatiha, ndax bismillahi rahmaani rahim ci Fatiha la bokk wala bokk ci, loolu a wuute la. Waaye ñu xam ne aaya la ci Alquran, dañ ko war di jàng, waruñu koo sàggane. Bokkul ak al istiaada. Al istiaada moom du aaya ci Alquran, yow yaa koy ubbee rek, waaye du aaya. Loolu mooy kon teggin bu njëkk bu ñuy gis tey, mooy nit ki sàmm wante maanaam ak respecté li nga xam ne mooy bismillahi rahmaani rahim saa suy tàmbali aw saar, ba mu des surat Baraa, suratu Tawba. Beneen bi mooy li mu duppee tadabbur alquran wal xushuu inda alqiraa. Nee na yal na si jàngkat bi muy settantal la muy jàng, settantal li muy jàng, jéem koo dégg, jéem koo xam, di teewlu. Alxushuu mooy teewlu sa xol bi, maanaam li sa làmmiñ wi di jàng nekk sa xel mi ak sa xol bi, nga koy settantal di ci xalaat. Loolu mooy at-tadabbur. Ne Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyaddabbaru ayaati. Nee na Alquran ji ab téere la boo xam ne moom Borom bi tabaraka wa taala moo ko wàcce ci yow, yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di téere bu barkeel, mubaarakun, téere bu barkeel, bari aw yiw, bari ay barke. Waaye lan moo tax mu wàcce ko? Nee na liyaddabbaru ayaati, ngir ñuy settantal ay laayaam, di ci bàyyi xel, di bàyyi xel lan lañu Alquran ji di wax. Dañ koy jàng nii rek muy dem, duñu xam lan la Alquran ji di wax. Déedéet, loolu taxul Alquran wàcc. Alquran li tax mu wàcc mooy ñu dégg ko, xam li Yàlla di wax ci Alquran, ñu koy settantal. Waxaat: afala yatadabbaruuna alquran. Borom bi tabaraka wa taala, waaw, xanaa ñoom du ñuy settantal Alquran ji? Xanaa ñoom du ñu settantal Alquran? Afala yatadabbaruuna alquran, ci soot Nisa. Sootu Muhammad mu teg ca ne: am ala qulubin aqfaaluha, wala seen xol yi ñoom dafa ami kànnaar. Xam ngeen kànnaar? Xol boo xam ne kon ak yiw du si dugg, du dégg lu ko Alquran di wax, dafa tëju, waliyaadu billah. Kon lan moo tax Borom bi tabaraka wa taala wàcce Alquran ji? Ñu koy jàng di ko settantal, waaye nee na ñu si ànd ak li nga xam ne mooy alxushuu, mooy ak teewlu ak toroxlu. Mu ne waqad kaana min alsalafi xalaa'iqu la yuxsawna, yabiitu axaduhum yuraddidu al aaya jamiica alleyl aw mucdama. Bariwaat na ci asalafu saalix, muy mag ñu baax ñu jiitu woon, tàmbale ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi ak ñu toppoon ci seen ginnaaw. Kenn ci ñoom daan na jël benn aaya, nee na di ko répété, di ko répété, di ko répété guddi gi yépp, maanaam di settantal, di bàyyi xel li aaya bi di wax, wala lu ëpp ci guddi gi benn aaya booba lay jàng di ko baamtu. Comme ba nga xamee ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na julli ba yegg fi Borom bi tabaraka wa taala di wax: in tucadibhum fa innahum cibaaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta al-azizu al-hakim. Mu taxaw si laay jooju di ko baamtu, di ko baamtu, di ko baamtu ba fajar jot. Kon nee na bariwaat na ci as-salafu saalix ñu daan def loolu, benn aaya guddi gi yépp moom la ñuy baamtu. Baamtu giñ ko daan baamtu ak settantal la, tadabbur la, Di bàyyi xel li Yàlla di wax ci laaya jooju. Kon lii di at-tadabbur lu ama am solo la. Mu ne wa qad sa'iqa jamaatun min as-salaf inda qiraati al-Qur'an wa maata jamaatun minhum bisababi al-qira'a. Am na si sax si ñoom as-salafu saalix ñoo xam ne bu ñu yeggaan ci yenn aaya yi ak di ko seetantal, dañuy daanu xëm, dañuy daanu xëm. Ñenn ñi jaare fa ñàkk seen bakkan. Am na si as-salafu saalix, nee na nettali na si téereem bii di at-Tibyaan ay qisas, am ay nettali ci as-salafu saalix ñoo xam ne loolu da leen a dal. Bal am na si borom xam-xam yi ñu taalif téere tuddee ko man qatalahum alquran, aw nit ñoo xam ne alquran a leen rey. Nun leen alquran reye? Aw nit ñoo xam ne alquran a leen rey, maanaam dañoo taxaw ci laaya di ko settantal, di jooy ba jaare fa ñàkk seen bakkan rek. Loolu tolluwaay la, tolluwaay la am na woon na si as-salafu saalix, waaye dafay wone dundu xol, seen xol ya daan dundu ci alquran, wuuteeg ñun ñi nga xam ne tey dañuy tiim alquran ji di jàng, waaye duñ ko yëgal sunu xol, du def benn jeexit ci nun. Loolu it màndargay xol bu wow la, waliyaadu billah. Xol bu wow mooy xol bi nga xam ne dafay jàng alquran, alquran jooju muy jàng du ko sax yëg. Moo tax mu tuxal kenn ci ñoom, moom alxaafid an-Nawawi, mu ne qaala Ibrahim alxawaas, kenn ci salaf yooya, mi ngi génn àddina ci troisième siècle bi, daan na wax naan dawaa'ul qalbi xamsatu ashyaa, xol juróom yi ñoo koy faj, juróomi mbir yi ñooy faj xol, ñooy faj xol. Aw yaram bu feebaree, nit ki dafay dem wuti garab lu ko faj ci aw yaramam, am luy metti ci yaramam. Waaye xol, xol bu wow ak xol boo xam ne dafa sori borom bi tabaraka wa taala, déglul, nee na juróom yi ñoo koy faj, juróom yi ñoo koy faj. Qiraatu alqur'ani bitadabbur wa xalaa'u albatni wa qiyaamu lleyl wa tadarru inda alsaxar wa mujalasatu alsalihin. Ordonnance la la jox, ordonnance ci boo bëggee faj sa xol. Bi mu si jiital nee na jàng alquran ci di ko settantal day faj xol. Jàng alquran ci di ko settantal dafay faj xol bu feebar, dafay faj xol bu wow. Ñaareel bi xalaaul batn, biir buy féex, biir boo xam ne boroomam da koy féexal ci aw ñam, maanaam du bari lu muy sol biiram bi ba mu fees, da koy féexal, di bàyyi biir ba muy xiif lu bari. Xam ngeen biir buy féex? Xamoo ko? Kan moo xam biir buy féex? Ah, naam, mooy lan? Du fees dell ci lekk. Bu bëggee lekk day lekk, waaye du feesal biir bi ci lekk, waaye du bari lu muy suur, day féexal biiram bi. Loolu neen dafay faj xol, waaye biir buy fees dell saa su ne lu muy jural boroomam ay nelaw yu bari rek ak xol bu sàggan ci jaamu Yàlla. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mu ne wa qiyaamul layl, jóg guddi gi di julli, di yeewu ci guddi gi di julli, dafay faj xol ci waxtu yoo xam ne Yow rek la ak sa diggante ak sa borom tabaraka wa taala. Nit ñaa ngi nelaw, ngistaloo kenn taxul ngay julli. Sa relation sa diggante ak sa borom tabaraka wa taala dafay faj xol, loolu dafay faj xol. Moo tax mu teg ci wa tadarru inda saxar, ak di tuub di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala balaa fajar, muy as saxar, waxtu wi nga xam ne moo sës rëkk ci fajar. Nit ki bu jógee di julli guddi ba mu des tuuti nga xam ne léegi fajar jot, mu jagleel waxtu woowu tuub ak jéggalu ak dellu ci boroom tabaraka wa taala. Wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Borom bi tabaraka wa taala bi mu taggee ay jaamam yu baax, bokk na ci lam leen melal ne ci waxtu woowu dañuy istigfaar, waxtu woowu dañuy jéggalu, dañuy tuub di dellu ci Yàlla. Neen loolu day faj xol, loolu day faj xol. Juróomeel ba, wa mujalasatu saalihin, ak di toog ak nit ñu baax ñi, di toog ak ay nit ñu sell ñu baax, dafay defar sa xol, dafay faj sa xol. Comme ni nga xamee ne contraire ba, safaan ba, dafay yàq nit ki, dafay yàq xol ba, te mooy toog ak ñu bon. Toog ak ñu bon dafay yàq sab xol. Kon toog ak ñu baax dafay defar sa xol. Kon jàpp leen juróom yi, bu ñu leen laajatee juróom yi nga xam ne dafay faj xol, juróomi garab yi faj xol, ma jaarat ci lu gaaw. Nee na jàng alquran ci di ko settantal, ak di féexal sa biir bii ci bañ koo sol aw ñam ba mu fees, ak di jóg guddi gi di julli, ak di tuub di jéggalu balaa fajar, ak di toog ak nit ñu baax ñi, ak di toog ak nit ñu baax ñi. Nee na yii mooy garabu xol. Ñetteeli teggin wi ci jataay wi moom la wax ci faslu ba sa topp ci albukaau inda alqiraa. Lan mooy àtte di jàng alquran di jooy? Comme sànq wax nañ ci settantal, sànq wax nañ ci settantal alquran mën naa yóbbee aw nit ci la ñuy settantal ci alquran ak la ñuy jàng ci alquran mu leen di jooyloo. Lan mooy àttey jàng alquran di jooy? Mu ne i'lam anna albukaa inda alqiraati mustahabun. Yëgal ne loolu lu ñu sopp la. Jàng alquran di jooy lu ñu sopp la, ndax boroom nee na boroom bi tabaraka wa taala dafa wax ne dafa ba mu taggee kadalika jaamam yu baax yi, wa yaxirruuna lil adqaani yabkuuna wa yaziduhum xushuuca, ci suratul Isra. Ay jaamam yu baax yoo xam ne bu ñuy jàng alquran dañuy jooy. Kon nee na tagg googu Yàlla tagg leen dafay wane ne nit ki nga xam ne dafay jooy ci buy jàng alquran, loolu lu baax la, lu ñu sopp la, waaye jooy yoo xam ne du jooy yu ñu li ñu tuddee istinaa, déedéet, jooy yoo xam ne yu naturel la ci moom, xol baay jooy, mën naa génn nag ba feeñ ci ay gëtam. Du jooyu ngistal, du jooyu leneen. Ba salaf yi daan nañu wax sax ne boo demee ba yow boo jàng alquran doo jooy, maanaam koo xam ne alquran mënu koo jooyloo, kooku war naa jooy ci xolam bu wow, war naa jooy ci xolam bu wow, ndaxte xol ba daa feebar, xol ba daa wow, moo tax mënta jooy ci bu jàng alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na julli di jàng alquran di jooy ba saxaaba yi melal jooyam ya ka azizil mirjali min al bukaa, di jooy ba dënn bay riir ba mel ni ndox mu ñu teg muy bax. Kon jooy ci jàng alquran loolu mooy àtteem. Waaye wax naa la Mooy jooy yoo xam ne yu naturel la ci boroomam, ndax la muy settantal ak la muy dégg ci Alquran, ci li Yàlla subhanahu wa taala di wax, moo ko jooyloo. Kon ñetti teggin yi lañu alxaafid Annawawi rahimahullahu taala indil tey ci téere bii di Muxtasaru Attibyaan. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.